Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngariyo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngad.
Di ngeen jëf mbokk yéen tax na di ñu suivre sur Kewel Info, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee, du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral daatu Moustarchidine Moustarchidaty, muy Seydou Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko, du nuyu kilifa diine yëpp. Tey nag ñu seet si Mama Soda bu sëriñ Babacar Sy, nekk yaay ci Lac de Guiers numéro 2. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci digganteem ak Lac de Guiers 2 ak li nga xamante ni sortie yi nga xamante ni jaar na fi, mu bëgg am tuut yoo xamante ni nee na bëgg na koo leeral, nee na ci diggante ki nga xamante ne moom ak Lac de Guiers 2 ak instant bi polémique yeeg wax ji. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg si waxtaan bi. Mama Soda ba sëñ Babacar, ñu ngi leen nuyu.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak képp ku leen di seetaan. Yàlla may leen nag ngeen yokk ba yëg ko ci barke Serigne Babacar Sy, ndax ñun amuñ lu dul Tiwaawoon, amuñ lu dul njabootu Tiwaawoon. Di ñaanal suñu xalifa général Serigne Babacar Sy Mansour, yal na Yàlla guddal fanam, wéral ay cëram ak i rakkam ak i magam ak i doomam ci barke Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif. Ma ñëw nag di wax ci Lac de Guiers, ndax yaay ju ne yaay nga, te ku ne xam ne làmb metti na. Ñun li ñuy daj moom la yaay Siteu di daj. Siteu nag ni mu nekkee sama doom, noonu la Lac de Guiers nekkee sama doom. Àddina nag am ak ñàkk ñoo ànd, sunu borom mooy joxe, Yàlla rek kay maye. Yàlla nag xëy na moo ànd ak ñun, ñu koy sante Yàlla, di ñaan Siteu moom itam Yàlla na ko Yàlla may beneen combat te mu gën ci moom. Ma leen di xamal ne Lac de Guiers bëre doon na ko ci ndey, doon na ko ci baay. Baayam xam nga ban sport la amoon? Boloot. Dama ne soo sa doom ji na bàyyi lii, man bëgguma bëre. Ma ne ko bàyyi ñu dañuy bëre. Yàlla loolu la ko nattoo. Yaa ngi dégg? May xamal Siteu ne ko keroog bi ñu jàkkaarloo moog Lac de Guiers, saaga na ko, wax na ko lu nekk. Waaye boo nekkee sëriñ, nekk oustaz, nekk imam, nekk taalibe Seydi Aboubacar Sy, yaakaaru du Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif, lu ñaaw te génn sa gémmiñ. Yare wuñ ko ko te xamu ko. Nit nag lu mu xamul du ko def. Ba bis xam lu mu xam, sijaada ba, kurus ga, der ba. Barke Sëriñ Babacar, billaahi wallaahi, loolu la xam. Tey boo demee Sédhiou, fajar xale yee lay yee ci njàngum alxuraan. Dem naa ba Sédhiou kër maamam, ñooy takk sëy yi, ñooy imaam yi, ñooy ustaas yi. Kon Lac de Guiers dafa bëri, daf ko bëgg rek, waaye du lu mu donn. Buy wax Lac de Guiers fii ba suba di ko xas, du mën a tontu, ndax kooku xamu ko, li mu xam la xam. May wax yaay Siteu na xam ne Lac de Guiers doom la. Ni ma juree Lac de Guiers noonu laa juree Siteu. Barke Serigne Babacar, bu dee yéen nañ Siteu lu bon wala lu ñaaw, Yàlla na xëpp suñu kaw, ndax doom yëpp ay doom lañ. Na xam nag moom mi ngi xas Lac de Guiers, Lac de Guiers jarbaatam la, ndax li jaay Lac de Guiers moo ko yore woon France, Sissoko ak Kan Diallo. Moom su ma waxee dina xam, moom yaay la Lac de Guiers la. Lac de Guiers, Sissoko ak Kan Diallo ay ndijaayam lañu, ak ñaari magu Siteu yu góor yi. Su ma waxee moom dina xam, Lac de Guiers doomam la. Wax ju ñaaw warul génn ci gémmiñam di ko wax Lac de Guiers.
Ok, mais moom ban moment boobu ban wax ju ñaaw la génnee ba ngeen naan wax ju ñaaw? Est-ce que tamit ñaari communication yi wax ju ñaaw am na si?
Li mu ne diriyànke bi ñu bàyyi ci kër gi, li Siteu wax mooy dëgg. Jongama ba ñu bàyyi ci kër gi ak diriyànke du wax. Àddina dañ koy rafetal, wax ji ñaaw baaxul, te ñun lu ñaaw du génn ci ñun.
Est-ce que nekkul jongoma bi da koy wax noonu pour kaf ko ni ko Siteu waxee?
Non, kaful. Su ko Siteu waxee, combat la, contrat moo leen boole. Xëy na Siteu day neexal, mais bu jàllee jàll na, ndam am na ba pare. Yàlla jox nañu ndam li, ñu koy sante, ndax mënuñu, amuñu, Yàlla moo mën te Yàlla moo ñu jox, kenn joxuñu ko dul suñu borom. Kon moom war na seet ay waxam. Dama bëgg nag mu xoolaat boppam. Ñun ñëpp ay yaay lañu. Moo koy ñaan na delloo si xelam, ndax àddina yàggul. Barki Sëriñ Babacar Sy, na delloo si xelam te xam ne Siteu Yàlla dina ko mayaat combat. Kii nag waajuram bu jigéen dafa wàññeeku, ñuy ànd ak yaayam ba muy xale. Tey moom bu waxee ma toog, man duma gor. Te Papis ndeyam dafa liggéey de. Barki Sëriñ Babacar, nangul baayam.
Newoon naa ko sa ndey li mu liggéey ci bër kii ci biir kër gi, yàlla na feeñ ci combat bi. Barke Seexal Xalifa, defal naa ko dog, defal na ma koy defal dog saa yu ma jullee, defal ko dog 10 pere salaatul faatiha ak ñett, addi Yàlla ko yonent bi, ziyaare ko Cheikh na Ahmed Tidiane, dugal ci Lac de Guiers. Ñun xamuñu lu ñaaw, duñu wax lu ñaaw. Dama bëgg nag mu xoolaat toogaayam. Ñun ñëpp ay doom lañu. Balla Gaye doom la, Sa Thiès doom la, Guy gi doom la, Ñaa deux doom la, Mathieu doom la, xale yëpp. Aline Sey numéro 2 moo koy ñaanal ndam, ndax ba mu jàppee ba tey bàyyiwul. Jàmbaar jooju, yal na ko Yàlla taxaw ci barke Seydina Muhammad, may ko ndam lu sedd. Képp kuy mbaru Géejawaay tey takk ngemb, yal na la Yàlla suturaal ci barke salaatul fatiha, ndax xale yi tabarkàlla réewuñu, beewuñu, réewuñu. Xale bu la ci dina respecté. Yëguñu seen taar, yëguñu seen succès, te waruñu koo yëg, ndax sunu borom bi mooy may, kenn du maye. Aw ma dara nag lu ma koy wax ci lu ñaaw. Di gërëm ñëpp nag, yaay Lac de Guiers yi ñëwoon yëpp ak dëkkandoo yi. Di gërëm nag sama mag ji Tons, man maa topp ci Tons, ñoo bokk ndey ak baay, si soxo manding sanu Fakoli Kumba Fakoli Dabba, surtout Lat Joor bi. Ñun Massambaram Jóobay sunu maam, ñun ñooy borom Pekes, ñooy borom Cilmaxa, ñooy borom Medina Ndakaar. Alaaji Géey son na ci Papis, waaye moo ko war. Lac de Guiers Rama seen jigéenam la woon. Nit nag sooy ànd ak nit ba mu làqu, da ngay sàmm kóllëre. Te ñun dañuy ñaan ba keroog ñu koy fekki. Papis lu mu am baax na, lu mu ñu indil baax na, lu mu ñu jox baax na, ndax dañ koo jur ba pare làmb ji doog a ñëw. Jur bi moo jiitu làmb ji fekk si ko. Ñun Papis lu mu def ci ñun neex na, ndax xam tax mu neex ñu? Dafa gëm kan mooy Serigne Babacar Sy. Ginnaaw bu mu gëmee Yàlla, gëm yonent bi, ñu gëm Cheikh na Ahmed Tidiane, dafa gëm Serigne Babacar Sy. Kon sant Yàlla. Fan mu gërëm naa la, sant naa la, Yàlla na sa yoon yegg yaag sama doom ji.
Mais tey ñu doon Lac de Guiers bëreem neexul, dafa war a bàyyi, Lac de Guiers mënul bëre, loolu nan nga koy déggee tey? Boo leen koy dégg, lan lay def si?
Man li muy def si man mooy naqar, ndax nit li mu mën rek lay def, li mu mënul du ko def. Soo bëree ñu ne bëre woo, soo jàppee sa njàmbur ñu ne bëggul bëre. Mais ñi fi am ay 10 défaites nag, ñi fi am 9 défaites te ñu ngi ci ponkal yi, moom eggul foofu. Xam nga soxor dafa am ak bañ. Comme ñoom dañ koo bañ, bëgguñu ko, ñun bëgg nañ. Ñun Papis lu mu ci def neex nañu. Papis lu mu ñu bëgg, lu mu bëgg, bëgg nañ ko, lu mu taxaw ña nga ca.
Est-ce que ñoom bañ nañ ko? Est-ce que bañuñu façon bi muy bëree? Mais est-ce que.
Mais bëreem loolu lay bëree, bëree boo xam da ngay défendre sa bopp, loolu lay bëree. Ndax yow mënoo Siteu bëreewul. Bëgguma sax dugg ci domaine boobu parce que kon damay yàq li ma wax. Mais keroog ku ne ku doon nit ku baax te nga seetaan, xam nga ne Papis joxe na ba mu jeex tàkk. Mais nit nga koy topp muy dem, muy dem ci saako yi, nga koy topp muy gën, nga koy dóor muy dem ardo ñeenti yoon. Mais lan la? Loolu lay laaj, lan la? Tey bu doon moom moo doon génn saako yi, barke Serigne Babacar Sy, kenn waxatu ko. Mais lan lañ bëgg? Li ma la wax ci Papis moo ne ci moom. Papis yaramam boo ko xoolee sax xam ne kii kilifa la, kilifa la de. Nañ def ci moom ndànk. Wax laa lay wax de, nañ def ci Lac de Guiers ndànk. Kilifa la de, barke Serigne Babacar Sy, kilifa la. Ci doom gi sat la, dafa am fu mu bokk ci diggante shérif yi la ak soose yi. Nañ bàyyi jàmbur, ndax jamono bi bëgguñu ko maanu, dañu bëgg rek nga topp soo bis bi. Bu teyee yaa ngi fii, bu subaa yaa ngi fii. Kii xam nga lu ko intéressé? Jàkka ji heure bu ne allahu mu jóg ak entraînement am ak toppatoo baayam bi ak toog fii ci seen kër gi. Foo ko gis? Fan la Papis di dem? Dama lay laaj, fan nga koy gis muy dugg? No dama posé question, tontu. Fan lay dem? Papis demul fenn. Entraînement jàkka ji, waxtu du ko raw. Mais yooyu dafa am yoo xam ne mënul ànd ak moom. Taalibe Cheikh bokkul ak sobe, àndul ak sobe. Tariixa Cheikh na Ahmed Tidiane amul lu tilim. Bés bu ko defee yat bi dal ko. Papis bés bu wàccee yoon bi yat bi dal ko. Jërëjëf, kontaan naa, sama xol sedd na. Yal na Yàlla barkeel ci barke Seydina Muhammad. Ma koy ñaanal nag ndam li balaa sedd, yal na ko Yàlla mayaat beneen ndam. Dem nañ balaal barrière Cheikh bi, yal na ko Yàlla may beneen ndam. Te ndeyam jee yal na xippee àjjana yi firdawsi. Dina joxe ci sutura, dina maye ci sutura, dina def ci sutura. Mënu woon gudd fan ndax ni mu doon jëfe.
Mbokk yéen toorno di di leen jaajëfalaat bu baax a baax. Ndeysaan, ki ñu toogaloon nag mu nekk tantay Lac de Guiers, nekk léppama, di ko wax rek yàlla na ko Yàlla mooy xolu muñ, ndax dafa wax ci ki nga xamante ni moom mooy Mama Rama Sène bi nga xamante ni moo génn àdduna, dafa wax ba xolam tooy. Ndeysaan, di ñaan Yàlla rek yàlla nañu Yàlla mooy xolu muñ, di jox gaay dig daje prochainement, incha Allah.
Ino kaynak yoon fa yirim.